Asalaamaaleykum ñi nga xamante ni ñoom ñooy safoo Saloum Actu TV, saloumactu.com, ñu ngi leen seen wàccuwaay ak fu waay mën a nekk rek fii ci diwaanu Sénégal ak ci biti réew. Ñu ngi nag fi nga xamante ne moom moo di ci diwaanu Porokhane. Diwaanu Porokhane nag ñu fas yéene tey jii ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bàyyeeku ci rek dëkk yu fasantikoo yi, ñëw fi nga xamante ne rek moom moo di ci diwaanu Porokhane. Tey nag ñu ñëw ci béréb kër gi nga xamante ne moom moo di rek këru Serigne Lamp bu Moustapha Bassirou Mbacké mi nga xamante ne tey moom la ñu toogal nii, fas yéene ko dénk ay kaddu, waaye itam laajte ko ci lépp loo xamante ne rek moom moo di màggal bi Porokhane nu mu demee ak kan mooy Soxna Jaara, waaye itam kan mooy Serigne Bass Mbacké. Dinañu ci ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo, waaye laataa ñuy def dara rek dañ koy bàyyi mu nuy wante ak ñi nga xamante ne ñu ngi safoo Saloum Actu. Ñu ngi lay nuyu sëñ bi, di la bàyyi nga nuy wante ak ñi jamono bi.
Waaw, maa ngi leen di fay, siyaare mbokk yi jullit ñi teewlu yëpp ak mbokk yi dëkkandoo yi ci réew mi yëpp, di ko jaaral ci télé bi di Saloum Actu TV. Maa ngi leen ndokkeel bu baax ci bisu tey bi, bisu màggal gi.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, mu nekk ab présentation mu ñëwaat ci ki nga xamante ne moom moo di rek moom moomee di Serigne Lamp, waaye itam ci nuyoog ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan gi, rawatina ñuy safoo Saloum Actu. Sëñ bi, ñu bëgg a xam rek si ñi nga xamante ne xamuñu kan muy Serigne Lamp mu Serigne Moustapha Bassirou, est-ce que mën nañoo xam tey ak ana kan mooy Serigne Lamp? Nga ñëwalaat ñu tuuti rek ci sa dund.
Waaw, ñu ngi delloo sant Yàlla bu baax. Sëñ Lamp moom kenn la ci njabootu sëñ Touba, di doom ci Sëriñ Moustapha moom sëñ Bassirou. Sëñ Moustapha moo doon xalifa Sëriñ Bassirou, Sëriñ Bassirou doomi sëñ Touba. Kon man mi wax ak yéen, Cheikh Ibrahima Mbacke laa tudd, sëñ moom sëñ Moustapha Bassirou.
Waaw, ñu bàyyi lii ni mel, ñëw rek ci li nga xamante ne moom moo ñu fi dajale. Dajale fii mboolem jullit, góor ak jigéen, ñëw ci béréb bu sell bi di Porokhane, ñëw fekkee si li nga xamante ne moom moo di màggalu Porokhane bu Maam Jaara Buso. Tey est-ce que mën nañoo xam ana tey lan moo waral màggal gi? Nga ñëwalaat ñu ci màggal gi bu baax a baax.
Màggal gi li fi dajale taalibe yëpp mooy fàttaliku soxna su tedd si fi tëdd, di waajuru sëñ Touba, di soxna Jaara. Sëriñ Bassirou nag doom la ci sëñ Touba, ñett ko ci mag, muy Cheikh Mamadou Moustapha ak Sëriñ Fallou ak sëñ Baara. Waaye nag moom moo amoon tawfeex, sëñ Touba yebal ko fi mu wétli soxna si. Moo tax at mu jot daan ñëw jàng fi ay kaamil, ànd ak ay mag, bu jàngee seeni kaamil ñaan, bu ngoonee ñu wàññeeku. Noonu la ko daan defee ba 1954 ci la ko njëkk a woote, taalibe yëpp fekk si ko. Bisu nag la ñuy fàttaliku ba tey ji. Sëñ Moustapha mi ma tuddoon muy sama waajur moo wutu woon sëñ Bassirou. 1966 la sëñ Bassirou làqu. Moom it mu def ndigal li di ko woote ba 2007 mu bàyyi ko fi, bàyyi fi rakkam sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Tuubaa tey. Moom mu di ko woote ni ko magam yu baax yi daan woote, bàyyam ba sëñ Bassirou daan ko woote. Loolu nag moo fi dajale mbokk jullit ñi ak mbokk taalibe
Mbokk taalibe yi, mbokk yi ñoo ko déggandoo, rawatina ñi nga xamante ne yéen a ngi ci diwaanu Sénégal ak ci àdduna wërngal këpp. Mu wax lu am solo jëmale ko ci màggal bi. Ñu ñëw wax ci soxna su tedd si. Tey ana lan lañ mën a jàpp ci soxna su tedd soosé?
Waaw, soxna Jaara moom da ngaa ndey ñëpp la rek, ndax boo nee jullit royuwaay la ci diine, ndax dafa jàng ba mokkal Alxuraan, xam ne war naa dem kërit, mu jàppandal ko ab sëriñam ci daan jàngale, di jaamu Yàlla, di jàngale. Kon nangu moo ko indi woon fii, ndax ñoom Kajoor lañ jóge woon ak Bawol, ñëw fii ci Saalum. Kon loolu nangu ñëpp mën nañ cee jànge. Beneen ba itam réew mi yëpp a ko bokk, ndax Mariama la tudd. Mariama nag boo ko waxee Sayyidatuna Mariama mooy waajuru Sayyidina Isa. Kon catholique yi am nañ ci wàll. Kon mooy soxna Jaara moom, kon ndey ñëpp la. Waaw, loolu moom moo tax ñëpp am ci moom yéene ba di fi teew.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo, mu doon ay kàddu yu am solo bàyyeekoo ci Serigne Lamp mu Serigne Moustapha Bassirou Mbacké. Mu doon ay kàddu yu am solo yoo xamante ne jot na ñi nga xamante ne ñoom ñooy dund ci réewum Sénégal ak àdduna wërngal këpp ñu jotee si li mbir moomee. Tax na ba tey ñu ñëwaat rek ba ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy tolluwaayu màggal gi. Ren ci ana màggal gi nan la ñu ko waajalee ci Porokhane?
Waaw, màggal gi moom xam nga bu ñëwee daanaka boo xoolee sax annonce yi du bari. Waaye Maam Jaara moo wooteel boppam, ndax dafa jeex ci boromam, jeex ci ab sëriñam ba am ngërëm. Ku am ngërëm nag du jar di wooteel. Moo tax daanaka doo dégg sax Poroxaan ñu di ko communiquer lu bari. Nit ñi ñoo koy laajte ndax bëgg ko ak yéene ak fas yéene fee teew.
Daanaka moo waral dimension bi màggalu Poroxaan di am di ko am. Waaye ku ne xam ku ne gis na itam daayira Maam Jaara yi ni ñu mel ci àdduna bi ak ni ñu mel ci réew mi. Daanaka boo xoolee ci réew mi lu ëpp 7000 daayira Maam Jaara ñu ngi ci réew mi. Yoo xam ne ay ñëpp ay daayira ay soppe Maam Jaara lañu. Moo xam ci këri diine yi sax léeg-léeg dañuy dëkkandoog ay taalibe ñu bokk ak ñoom daayira Maam Jaara yi. Kon looloo waral dimension bi màggalu Poroxaan am mu di ko am. Boo xoolee dëkk bi ni muy xatee nga xam ne lay dajee Touba bu bëggee dajee ci Poroxaan ak Poroxaan ni mu ndawee moo tax muy feesee nii. Waaw, loolu yëpp nag day wan na rek ya suñu borom nangu na ab liggéeyam, ndax nit ñi kat kenn ku nekk sa bopp rek moo la fi indi. Waaw, sa yitte daanaka moo la fi indi, te Sëñ Tuubaa moo waxoon ne ku fi ñëw nag moo fekk maa fekk la. Waaw, loolu moom sëñ moo ko waxoon, ku ñëw Poroxaan nag moo fekk maa fekk la. Waaw, loolu
Mu am solo lool, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Mbokk yi nga xamante ne yéen a safoo Saloum Actu, di leen di wax ne rek fii lay Saloum Actu nii lay def ay programme am. Di leen di wax ne bu ngeen bëggee jot lépp loo ay information, waaye itam lépp loo xamante ne ay xibaar la, da ngeen di dugg suñu seen YouTube bi di Saloum Actu, daal di bës suñu cloche de notification. Bu ko defee ngeen am lépp loo xamante ne moom moo di ay information ci màggal gi ak lu mu ci mun di doon. Waaye sëñ bi duñ la bàyyi te waxuñu ci ki nga xamante ne moom moo di rek Serigne Moustapha Bassirou Mbacké mu mag mi. Mënuñoo wax màggal gi te waxuñu si, nga ñëwalaat ñu rek bu baax a baax ci ki nga xamante ne moom moomee di Serigne Moustapha Bassirou Mbacké.
Waaw, sëñ Moustapha Bassirou moom neex naa laajte Poroxaan, ndax koo xam ne Serigne Bassirou mooy sa waajur. Serigne Bassirou Sëñ Tuubaa digaloon ko ne ko soxna si daa bëgg wéttal ba taxoon mu ñëw fi. Bi Serigne Bassirou di fi ñëw ba 1954 mu def màggal gi ba 66 mu wàcc. Booba it dëkk bi melagutoon nii, booba dëkk bi benn amagutoon yoon, amagutoon sax raana, yoonu suuf la woon. Barab bi soxna si it tabax guñ ko woon, tabaxu ban la woon 66. Kon dëkk bi àggutoon foofu. Waaye sëñ Bassirou sëñ Moustapha dafa wax ne bi mu wutee sëñ Bassirou dafa wax ne sëñ Bassirou lépp lu mu yéene woon fas naa ko yéene defal, lépp lu mu tàmbaloon fas naa ko yéene àggale. Kon dëkk bi boo ñëwee di Poroxaan da nga gis ne li fi am, li am ci dëkk yu mag yëpp am na fi. Ndax bi mu ñëwee ci la daal di tàmbali, ñi fi nekkoon njiiti réew bi yaakaaroon ko ci xalaat ak jaxasoog moom, muy Senghor ak Abdou Diouf, ba tax mu am mu def fi raana, def fi goudron, indi fi courant bi. Ndax 92 la fi goudron bi ñëw, 88 la am courant. Kon damel na courant bi njëkk am. Waaye nag mu ci ay pexeem mu def dëkk bi muy commune rurale ci jamono yooyu. Kon dëkk bi li fi taxaw ci taxawaayam la ak yitteem. Tabax bi barab Maam Jaara bi. Biñ demee nag ba 1998 ci la def fondation Maam Jaara. Fondation Maam Jaara boobu moo tabax kër Maam Jaara gi nga xam ne ku Sëñ Tuubaa jur sa waajur rek am nga fi kër. Moo doon milliard ak genn wàll. Bi mu demee nag ba 2005, ci 2005 nag la wax sëñ Cheikh Mamadou Mourtada mu ñëw tegal ko xeeru daara ji nga xam ne mooy daara yi Maam Jaara, nga xam ne 500 Maam Jaara ñoo fay jàngee. Loolu nag mooy fondation Maam Jaara moo ko def, waaye nag ci taxawaayu sëñ Moustapha. Kon saa boo ñëwee Porokhane moom li ngay njëkk xalaat mooy sëñ Moustapha. Moo tax bi sëñ Moustapha làqoo 2007 ñu bari jàppoon nañ ne sëñ Moustapha Porokhane lañ koy denc ndax taxawaayam. Waaw,
mu am solo bu baax a baax. Ñi nga xamante ne dañoo amoon lu leen leerul ci mbir mi, wax naa ko sànq rek, Saloum Actu nii lay demee. Waaye nag sëñ bi dañoo feggoo ak yeneen naataango yoo xamante ne ñu ngi bàyyeekoo ca diwaanu Kër Madiabel, ñu leen di wax Tawfekh Kër Madiabel FM, mu doon ñoo itam ñoo xamante ne ñu ngi ci waar bi di ko béy comme ni mu waree. Yow nga faytoo foofee itam ci diwaanu Kër Madiabel, tey est-ce que am nga loolu ñu si mën a sànni ci Tawfekh RFM boobee?
Waa Serigne Bassirou ci la ñuy tàmbalee bu ñu lay wax ci relation yi am ak Kër Madiabel, ndax Serigne Bassirou dafa bëggoon Saloum ba kër yi mu njëkk am ci nekku Sëñ Touba Saloum la ko am. Bëgg googu mu bëgg Saloum dafay fekkoon ay kilifa yoo xam ne li fi indi woon sëñ Mor Anta Sali mooy yokk lislaam moo ko fi indi. Loolu tax bi sëñ Bassirou ñëwee itam taxawaay boobu mu am ko digganteem ak waa kër maam Abdoulaye Niass, te maam Khalifa di xalifa ba ci sëñ Ibrahima Niass di Baye Niass. Sëñ Bassirou jaxasoo woon ak moom lool, nga xam ne ñëpp xam nañ seenu jaxasoo. Loolu tax bi ñu nekkee Kër Madiabel it nekkal fa sëriñ bi, bëgg-bëggu sëriñ bi moom la ñuy def mooy jaxasoo sunu kilifa ya fa nekk, muy waa kër maam Abdoulaye Niass te ña fa féete waa kër sëñ Baye Niass. Kon Tawfekh FM noonu la ñu jaxasoo ba tax lu fa xew xalifa bi fi nekk nga xam ne moom mu wutu sëñ Barham mu sëñ Maay day wax rajo bi na ngeen dem ànd kook ñoom te def ko ne seen yitte. Loolu moo leen fi indi.
Waaw, kon lépp ci Saalum la ba tey rek, waaye lépp nag ci jëfi mag ñu baax ña la. Waaw, loolu rek mooy taxawaay boobu waaw.
Mu doon lu am solo, ñoo ko déggandoo Tawfekh FM. Mu nekk ñoom itam ay ndaw ñoo xamante ne ñu ngi daan seen doole. Waaye itam lëkkaloo tey ji ak Saloum Actu ñëw fekkee si li ni mel. Sëñ bi, ñu bàyyi la rek nga defal ñu ñaan. Waaye itam yëpp ñu comme dañu ñëwoon yeewi ñu itam ñu gën a mun a delluwaat ci bërëb ba def liggéey bi nu mu ci
Macha Allah. Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax, di dollee sant, di ñaan bu baax, ndax Saloum Actu nag moom it suñu télé la. Ni nga waxee ci rajo bi rek, waaw, Tawfekh FM, ñu ngi siyaare bu baax, di sant bu baax, di gën a dénkaat rek li ñu fi dajale muy lislaam. Nga xam ne lu soxna si am, ndam lu mu am moo tax mu am ko. Te lu baax rek am solo, di bëgg lu baax ak di ko yéenante, ñun ñëpp ñu sax ci rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi koy jaajëfal sëñ Lamp Mbacke, di ko jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, nii la ñu koy defee saa su ne su suñuy jotaayu programme ak lu mu ci mun di doon, muy màggal, muy gàmmu, muy yeneen xew-xew, muy ay cérémonie religieuse, dañuy dem rek ñun ànd ak équipe bi, waaye itam dem ci béréb yi, dem saafonteeg askan gi, ndax askan gi moo ñu ñor. Lépp lu ñu def rek askan gi tax ñu koy def. Kon donc di leen di woo ngeen di dem di abonné ci fi nga xamante ne moom moo di saloumactu.com TV itam, waaye itam di dem di déglu li nga xamante ne moom moo di Tawfekh FM. Bu ko defee rek lépp lu ngeen soxla ci ay xibaar ngeen mun di ko jot, waaye itam lépp loo xamante ne moom ngeen soxla ci ay information ngeen mun di ko jot. Ay ndaw ñoo fa nekk di daan seen doole. Di leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sëñ bi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam, mu toog itam ba njaboot ji jëriñ ko, ay taalibeem itam jëriñ ko. Di leen di wax ne rek ñu ngi leen di com ak Tawfekh, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di jox dig daje. Naa leen des leen di woy ak suñu programme. Ñu ngi woon fii ci diwaanu Porokhane, Porokhane Magal atum 2022. Yàlla na si Yàlla def jàmm, ñu dem si jàmm comme ni ñu jógee woon si jàmm. Alhamdulilahi rabbil alamin.